Mbokk mi, ñi ngi lay ziar. Abonné ngay def, bës cloche de notification, ndax day tax vidéo bu dugal nga mën koo gis. Bës j'aime, bës commentaire, mooy loolu quoi, rang muy gaaw.
Salaam salaam sama gars yi, j'espère que mi ngi cool. Maa ngi leen di bégge bu baax, di bégge mbokk internet yi, di bégge képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre actuellement. Gars yi, maa ngi leen di bégge bu baax. Gars yi, te dañoo gis Wally Seck génne benn bande annonce clip bi nga xamante ni moom la def ak Samba Peuzzi featuring bi, ak bi nga xamante ni moom la def ak Viviane, ak beneen boo xamante ni moom kese la. Mais gars yi, coow li ngi commencé bari, parce que Wally Seck saa bu defee dara, coow li commencé yëngu, affaire bi yëngu. Wally Seck mii, gars yi war nañoo wax ak moom, parce que Wally Seck game moom, chaque jour bu ñëwee, à chaque fois day téye musique Sénégal ci loxoom. Sidi Diop, gis nañ ko mu génn benn clip, nekkul clip sax, dafa ñëw audio kese la teg. Mais nag ñun bettuñu woon, parce que Sidi, à chaque fois bu ñu gisee Wally Seck def bande annonce, xam naa ci day dugg studio rek waajal. Mais Wally Seck bi pas da koo bett, mais bi mu ko bett bett, gaa ne Sidi du génne tey. Fat fat ñu gis son Sidi, man damaa xaw a jaaxal sax. Mais Wally Seck daf koo nax ba mu dee, parce que bi mu ñëwee dafa yaakaar Wally Seck dafa joxe date ni 16 heures lay génnee. Moom mu yaakaar ni Wally Seck day génne son, fekk na Wally Seck bande annonce la ko indil. Bande annonce bi kese mu commencé, mooy loolu quoi. Bande annonce Wally Seck bi kese da koo xaw a laal, parce que wàllum vie ak yooyu da koo laal. Mais Wally Seck ak Sidi Diop, man damay wax à chaque fois du ma leen tëkkale, parce que bokkuñ. Wally Seck nekkul artiste boo xamante ni kii international la. Billahi, ñaari clip yi ma gis, bu Vivi bi mu def ak Viviane, ak bi nga xamante ni moom la ànd moom kese, bu Samba Peuzzi bi sax mooy ñu ci li Samba Peuzzi wax, mais moom kese la comment moom ci la ko daggee. Mais ñaari clip yi ma gis, bis bu ko génnee, non, Wally Seck kii du nitu kese, kii du nitu kese, kii Yàlla moo ko may. Il faut que ñu nangu loolu. Man musique daaw ma ko déglu lu bari de, mais Wally Seck dina tax ma gën ko déglu, parce que ñaari vidéo yi muy waaj a génne, vraiment vidéo yoo xamante ni dafa nice. Boo dégloo audio bi nga xam ne kii, boo koy déglu sax, boo déglul wax ji normal, da nga naan kii du sénégalais. Sa waay, billahi, Wally Seck mii, yoon bi mu topp pour international la topp. Il faut que nag ñu nangu loolu. Wally Seck, yoon bi mu topp nii international la, te li ko koy may, li mu def nii moo ko koy may. Il faut que ngay génne clip yoo xamante ni clip yu vraiment clip yu comme yu américain yi génne, di jël yenn engagement yi di ko def ci clip, di yenn di génne son, yenn son yoo xam ne son yu niveau la. Mooy loolu quoi, loolu moo ko koy may. Ñu gis ñu génnandoo trois bande annonce, trois bande annonce. Loolu xaw a jaaxal ñu baree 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 bari. Benn bi mi ngi featuring ak ki nga xamante ni moo di Viviane, benn bi Samba Peuzzi, benn bi moom kese. Tasaare tasaare daal moom yëpp tasaare la ci bind. Moom xam naa ni moom mooy loolu quoi. Bu mook Samba Peuzzi seen featuring bi daw ma dara la ci bind. Wax noonu bi nga xamante ni moom la génne, moom mu ni wax waxu wax waxi noonu, waxi noonu, xam naa wax noonu yi lay tontu foofu. Beneen bi nag ñu ngi ko beneen bi mook Viviane la, parce que ñëpp gis nañ mook Viviane, mooy loolu quoi. Man mosuma leen gis sax ay lii, mais xaw ma woon sax Wally Seck ak Viviane am na yenn relation yi bay def featuring. Mooy loolu quoi. Moo tax musique ku lu ci waay ku ci coow, yenn coow yi jëru ko. Mais Sidi, à chaque fois sax bu ko gisee rek Wally Seck def dara, dañ koy gis rek mu génn moom itam. Mais Sidi Diop, gars yi koy nekk ci ginnaawam mun ko dugal, parce que Wally Seck saa bu génnee dara rek moom mu ñëw di génne. Mais loolu yenn yi jëru ko ci, parce que Wally bu génnee dara rek ñëw génne. Wally Seck trois clips yi mu génne laa la wax de. Non, Sidi bu maanaam day génne trois clips yi nii, ñu bëri dinañ wax damay défendre Wally Seck tey, mais défendre ma kenn. Mais Wally Seck vraiment kii dafa nekk artiste boo xamante ni kii international la jëm. Il faut que ñu nangu loolu. Mais fii mooy Galsen, parce que Wally Seck domaine yëpp da ko pris. Sidi Diop dafa koo man. Wally Seck matériel bi mu yor moo ko moom. Boo demee YouTube, mi ngi ci 1 200 000, 1 200 000. Xoolal ñaata abonné la, 1 200 000. Te Sidi Diop àggugul sax 200 000 abonné, nga bëgg koo tëkkale ak Wally Seck. Man nag nekkuma ni néew ma ni Wally Seck moo man, mais attention, dama leen wax lu leer. Wally Seck mi ngi ci 1 million abonné. Buñ koy xool ci wàllum chiffre, Wally Seck dafa dominer, dafay dominer ki nga xamante ne moo di Sidi Diop, parce que Wally Seck vraiment talent la am, ñëpp seedeel nañ ko loolu. Kooku Yàlla may na ko ko. Boo xoolee projet yi mujjee génne sax, nga xam ni kii vraiment talent la am, parce que projet yi li ci gën a ndaw ay 100 000 kaa lay laal, 100 000 abonnés. Loolu xam nga ni nekkul loo xamante ne lu yomb la, yaa ma gën a xam. Mais gars yi, il faut que ñu nangu loolu nag. Fii mooy Sénégal. Sidi Diop champion dëgg la, jàmbaar dëgg la.
Mais da li muy def laa man dama see d'accord, parce que nit ki saa bu génnee clip ngay topp nga génne clip, yow mel ni kii da laa def dara, yow saa bu génnee dara nga génne dara. Man dama see musul ànd, parce que loolu nekkul loo xamante ni daf ma neex. Mais damay fekk da nga yor sa carrière, nga teg sa projet dem, Wally Seck teg projet, que le meilleur mooy loolu quoi. Mais Wally Seck yoon bi mu jël yoonu international, te yow yoon bi nga jël kenn xamu ko. Mais ndax boo bëggee topp ci ginnaaw nit ki, ci kooku ki nga bëgg a topp ci ginnaaw kooku rek mooy dem, mais yow doo mës a dem. Mais ñu bëri dinañ wax ni man tey damaa faral Wally Seck, mais demewul noonu. Il faut que ngay àtte pour mu leer, parce que Wally Seck ak Sidi Diop, man bu ma koy àtte ci ñaari côté yëpp, mais Wally Seck da koo ëpp fépp fépp. Man fépp foo dem ni Wally Seck moo ko fëpp. Boo xoolee ci wàllum chiffre moo ko fëpp, boo Wally Seck du ko dominer fépp. Instagram moo ko ëppee abonné, tout YouTube foo dem Wally Seck moo ko. Boo demee ci fii sax application yëpp yëpp bépp boo xamante ni day teg musique rek, Wally Seck saa ko mën, parce que Wally Seck ci film yi sax moo ko duma, parce que Wally Seck ñëpp gis nañ ko fi mu toll nii fépp. Wally Seck day dem di ànd ak artistes yu mag, te loolu Sidi Diop amagu ko. Ay Chris Brown ñu dem bay toog ak ñoom, loolu Sidi Diop amagu ko nag. Il faut que ñu nangu loolu. Fii mooy Galsen nag, boo taxawee ni diw moo man nag, il faut que nga dal ay critique, surtout ñun ñi nga xamante ne dañuy chronique wax li nga xamante ne mooy suñu xalaat. Gars yi, abonné, partagé, nouvelle vidéo bientôt. Temps yi raaroon naa nag.